Salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Babacar, yóbbal bi day dafay mottali rek li ma waxoon démb ci yóbbal bi. Waxoon naa ñaan bi nga xam ne dafay matale. Ma waxoon démb ma ni nit ki dafay commencer ginnaaw bu déggee nodd fajar ba pare, dafay wax: "Allahumma ashfi kulla maridin warham kulla mayitin washrah sudurana." Mu teg ca: "Wa yassir umuurana, wa yassir umuurana, waj'al hadha al yawm, waj'al hadha al yawm farajan li kulli saabirin, waj'al hadha al yawm farajan li kulli saabirin." Haj Babacar, lii ku ko mën di def ci bu déggee nodd fajar ba noppi, incha Allah di nga ñaanal jullit ñi nga gis ak ñi nga gisul, ñi tawat ak ñi faatoog, ñaanal sa bopp, ñaanal ñépp. Te ku ñaanal ñépp, Yàlla faj seen aajo, fajàlle la sa aajo, Haj Babacar.
Oustaz.